Xam nga loolu mooy démocratie. Mais kilifa doo ko jiital ba pare di ko xotti, di ko bëtt foo toll. Nit danga kilifa da nga koy ñàkk. Yow di nga am say waajur ñuy xëy suba ba ngoon jot di ut lu ngeen dundee, di xool naka ngeen def ngeen nekk ci jàmm, waaye ku jóg ci kër gi bëtt ko, wax ko lu ko neex, loolu teggin la. Loolu mooy démocratie. Bu dee loolu mooy démocratie, nañ ko jénnee ci biti démocratie ci boppam. Xam nga dañu bàyyi baatu tubaab yi ñuy utiliser di nelawal askan wi wala di ñàkk kii. Fii yarax teggin moo fi am ak liggéey. Parce que yaa ngi dégg waaj koo xamante ni yow tekki woo dara, yow lan mooy Badara Gadiaga, mooy lan? Homme politique kañ mooy discours ak parcours. Yow sa discours sa insolence la, saaga. Sa parcours trafic diplôme kenn xamul ci kenn. Yow këm yow lan nga ñu mën a jaay? Xam nga ba chaque àjjuma ñu teg la ci benn plateau ngay wax lu la neex. Moom loolu muy wax foofu, kilifa dëkk bi bu ko waxoon Youssou Ndour, journaliste yi nekk foofu dinañ ko bàyyi mu àggali ko. Ah, ñi dañuy yaakaar ne ñun dañuy nelaw. Ñu wax seen démocratie bi dañ ko jénnee ci biti bu ñu fontoo. Ah, baax na.
Voilà, alors ñu dikkaat ci gan gi.
Yaa Moussa, balaa ngay dugg ci
Waaw, parce que man dama bëgg mu am lu mu laal. Moom jotu ci indi xalaatam par rapport ak parti bi, clanisme gi ñuy wax, parce que on a comme l'impression que le chef du parti a sifflé la fin de la récréation. Mais aussi bicéphalisme bi ñu bëgg wax. Y a-t-il réellement problème entre Sonko ak Diomaye? Loolu laa bëgg nga dikk ci épisode boobu. Loo ci jàngat?
Damay profité di nuyu jëwriñ Ndiassé bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaayam, ndax Yàlla, ndax jamono ji mu ñëwee soxla woon nañu aussi ku ñëw am taxawaay boobu ci plateau yi. Te dañu dem jamono joo xam ne ñu mën nañu yàgg rek, Yàlla am ñu mu yabal. Bokk na ci ñooñu ñoo gindi ndaw ñi ci lu bëree bëri ci plateau yi, parce que jamono jooju yàq yi bëri woon na. Donc moom mën nañu wax ne ci jamono jooju lañ ko commencé xàmmee ci plateau yi. Te bu mu ñëwee ba léegi aussi, maanaam ay prise de parole am na. Maa ngi koy gis bi mu ñëwee bis bi ñu bàyyee président Ousmane Sonko, bi mu ñëwee ci buntu kër gi, ni ko ndaw ñi teeroo, day wan ka ni am na fu ñu la teg daal. Te loolu lépp taxawaay bi la, ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax. Di rafetlu vraiment kàddu yi ñu fi jël yëpp. Man je suis en phase ak li suñu grand Abdoulaye Mbow wax, aussi ak intervention bi nga xamante si ni Abbas def na ko, vraiment magistral. Moom it lu mu wax aussi lépp lépp lépp, je suis en phase pour dire vrai. Et di rafetlu aussi Samuel aussi, moom tamit lu mu wax ci parti bi vraiment. Et li nga xamante si ni laaj nga ma ko.
Li ñuy rumandaat li ay di
Ah, xam nga dañuy wax sànq.
Est-ce qu'il y a pro Diomaye, pro Sonko, est-ce que y a
Waaw, xam nga dañu wax sànq.
Waaw.
Yaa Moussa, dañuy wax sànq ba tudd l'état profond.
Exactement.
Xam nga l'état profond, li tax mënul am fii, mënul na am bi fi système bi nekkee. Parce que l'état profond day organiser wu avec le temps, avec système yi fi nekk. Mu am ay intérêt, ay groupe, mu am ay des gens yoo xam ne ñoo bokk ay connexion ci suuf, ñoo bokk ay affairistes lañ doon, ay milliardaires, ñii ñoo bokk ay connexion de manière seen ay ngëm-ngëm. Mën nañu doon ay waa religieux yu ñu mënta doon. Yooyu yëpp boo ko boolee, d'habitude ñooñu ñooy jox sax président bi ci kaw politique bi mu war a jël. Bu askan wi laajee, ñooñu nekk suuf bëgguñu li ñooñu bëgg mooy am. L'état profond boobu nag, pour mu am, mënul am ci ñii fii ni fi ñu toll. Mënul na am ci système bi parce que 70 ans. Kon l'état profond jot na samp ay homme d'affaires am, ay affairistes yi doon dem ci palais. Mënoon nañu wax que ni système bi fi nekkoon, état profond mënoon na fa am. Mais lii lu bees la, rupture la, amagul sax un an. Donc bu fekkee rupture bi ñu waxoon moo fi nekk, kon état profond mënu fi am. Bu fekkee rupture bu ñu annoncé woon mooy li fi am, ça veut dire que ni tous les affairistes yi doon dem palais, tous les hommes d'affaires yi daan gagné marché état yi ci lu dul yoon ak lu dul dëgg, ñi nga xamante si nii ñoom ñaar dañ jël dugal seen xaalis ci fenn pour mën ko am faneen, ñooñu noonu, bu fekkee que ni lañ jigoon Sénégal appliqué nañ, kon mën nañ njort que ni état profond amu fi. Léegi nag lépp loo gis rek, xam nga Abbas fu mu waxee, tu sens que ni xol bi loolu la bëgg, mais la réalité mën na nekk tout autre, parce que dafay am ay naafeq, qu'on se trompe pas. Ni mu amee ay nit yu nekk ci combat bi dëggu, des gens de première heure, am ñu dab ñëw ci yoon bi, am ñu ñëw dernière minute. Ci biir loo bi am na ay naafeq. Waaw, naafeq nag day xalaat xalaat yu bizarre, day def ay réflexion yu bizarre. Yow bu la fekkoon ci góorgóorlu sax, maanaam vermine la, day ñëw dugg ci biir, commencé am yu muy def. Am na doxalin yoo xam ne bu ñu demee ba tudd ko, PM tudd ko publiquement, kon am na ñuy dox doxalinu naafeq. Comprendre nga? Te dañuy wax rek, Abbas lu mu wax, nañ dellu ci source ba, mooy c'était quoi le pacte? Lan la ñuy waxante? Lan mooy kàddu gor? Parce que aussi Ousmane Sonko dafa di jàmbaar, dafa di gor, dafa di exemple, wane ko ci domaine bu nekk ba dernière minute ñu ñëw ne ko dama laa bëgg a joxaat benn possibilité dan comme que tooñ naa la, yàqal naa la, indil naa la dossier ba dindi la, dama laa bëgg a joxaat possibilité, ma dàq élection yi ba décembre, dugalaat la, woo yenn gars yi dugalaat leen, ma jox la possibilité boobu. Ci plateau bi mën naa wax man sama bopp, bu doon man la damay yëkkati, parce que ku ne xam na lan mooy ma joxaat la possibilité, te moom ci boobu xam na que ni bu jëloon possibilité boobu mooy nekk président. Mais rester en phase avec ses principes, bañ a wor booy yi nga xam ne kaddu kaddu dëgg lañ ko xamee, garder esprit boobu noonu mooy désintéressement bi tax ñuy wax don de soi. Moom dafa joxe don de soi ba dernière minute mu ne mu décliné offre Macky Sall boobu noonu, daal ne man tànn naa ba noppi, ki ma tànn mooy dem. Man dama am privilège wu wéet ak le président Bassirou Diomaye Faye, wéet ak le premier ministre Ousmane Sonko ci ay jamono yu metti. Ma déglu bu baax a baax ku ci nekk fan nga teg sa morom ak ku ci nekk ban regard nga am sa morom. Ma gis Bassirou Diomaye Faye wéet nañ kër Ousmane Sonko, wéet nañ bureau. Ma xool Bassirou Diomaye Faye mu nekk ci beneen état ndax mbëggeel ak yërmande gu mu am ci Ousmane Sonko. Man ma seede ko man personnellement. Ñu toog waxtaan lu yàgg, jamono boobu mu ngi nekkoon ci diggu diggu coow li. Bassirou Diomaye Faye di wax ci Ousmane Sonko, ma xam ni kii dafa bëgg kii. Le président Ousmane Sonko wéet na ak moom, mu may wax ci Bassirou Diomaye Faye plusieurs fois. Yàlla xam na ko, tuddal na ma ay tur yoo xam ni dans son cercle de confiance et de cercle restreint de buy lim. Billaahi wa tallaahi lazim, Bassirou Diomaye Faye, Waly Diouf Bodiang, Djamil Sané, mun naa lim nag, damay bañ a indi ay problème ci kii yi ki naan lu tax limuñu ma, mais xam naa yeneen tur. Mais juste pour dire
Dañuy wax ne Waly Diouf Bodiang mun nañu wax ne.
Man la dama la damaa wéet ak Ousmane Sonko, bu dul benn du ñaar ci yooyu noonu. Mu waxal ma lu bëree bëri ci Bassirou Diomaye Faye, waxal ma lu bëree bëri ci ay Waly Diouf Bodiang, ay Djamil Sané ak ay ñeneen ak ñeneen. Dama bañ a lim nag, am na liste quoi, ça va créer un peu le doute sur certains, mais man juste pour te dire, non, am na d'autres pour dire vrai, mais loolu c'était juste pour dire ci diggu coow li wéet na ak Ousmane Sonko, mu am lu bëri lu mu wax ci Bassirou Diomaye Faye ci wàllu homme de confiance, ci wàllu koo xamante si ni mën na ko dénk léppi àdduna. Ci diggu coow li, ci dugg guddi coow li bi muy gën a metti nag laa lay wax nii. Li may wax nii, am na ñoo xam si ni mënuñu xam contenu bi, mais xam nañ à peu près parce que am na yenn détails yu ñu ci nit ñi di xam. Donc ñoom ñaar am fu ñu jaar, te avant loolu fekk ñu am fu ñu jaar ba tuddante doom, wutante soxna am ci, comme ni ko Abbas waxee. Ñu bind une très belle histoire, inspiré ay jeunes yu bëri, indiwaat espoir bi ma doon wax sànq ci sama début parole. Mu am loo xam ne booy yi comme meew buñ teg la nii lañ ko tiimee toog di xool. Bu ñuy dégg sax débat yi dañuy tiit. Booy yi bu ñuy dégg naan est-ce que am na coow, est-ce que duñu xul, est-ce que dañu booy yi fi ñu toll ni booy yëpp laa wax instant bi ni seen fi toogul. Te man je suis sûr que ni du Bassirou Diomaye Faye mooy yàq espoir boobu booy yi am. Je suis sûr du président Ousmane Sonko mooy yàq espoir boobu booy yi am, espoir boobu africains yi am ci ñun. Maanaam loolu nga xam ne bindee nañ ko histoire manière bi nga xamante se ni même les Africains s'inspirent de ça. Jàppe naa que ni kenn ci ñoom du wor affaire boobu noonu. Nañu moytu nag, am na nit yoo xam ne bu mbir amee dañuy ñëw dugg la, rax la, dugal la si sax yoo xam ne nekkul sa xel.
Xam nga duusu. Duusu. Ñooñu ay duusu.
Ay duusu lañu. Mooy wax bi mu wax am na te dafa am. Xam nga lu tax man la dafa am? Am na ci comportement yoo xamante si nii surtout ñaar ñoo àndoon dund lii ñu wax yépp ma la koy wax. Dana ci am keneen ku ñëw commencé wax yeneen wax, commencé la wax yeneen wax, commencé la junj yeneen wax. Lu nekkul woon sa xel sax dina la ko jéem a def ci sa xel. Nañ dellu à l'orthodoxie. Ñoom ñaar bi ñu toogee, lu ñu waxoon samp ko, ku nekk téye ca la nga téye, ñu ànd, parce que dafa am loo xam ne ñun ñoo ànd xeexandoo ko, muy espoir, muy lu rafet loo xam si ni moo nar a nekk l'héritage, moom lañ nar a bàyyi les générations à venir. Parce que affaire bi yépp buñ ko xoolee sa about dignité, kàddu gor, jaayante ak teranga entre ay nit. Te loolu noonu dafa war a transcender yi yépp, mu dem ba nekk loo xam ne génération yi ñëw dañ leen koy fàttali. Donc ñoom ñaar ñëpp ay gardiens du temple lañu, c'est-à-dire amul fenn fu mu war a amee loo xamante si nii man loolu du ma ko sax nangoo xalaat comme ni nga mel déni boobu ngay def.
Parce que xam nga kani am na ay nit yu jéem, xam nga ko. Donc déni bi mooy li nga bëgg mu am, moom nga nekk di wax. Mais on sait que ni am na nit yoo xam ne bu leen ñëpp dégloo ci fissure la ñu, parce que Ousmane Sonko du waxantu. Su ne am na ñuy jéem ay mbiru clan, am na ñu koy jéem, te ñooñu duñu dara, mënuñoo gagner dara. Leen rek lañ mën, dañoo war a bëgg a fekk benn locomotive lañ bëgg, buñ jël seen mbiru seytaane dugal ko ci locomotive boobu noonu.
Nit Dof, ñooñu ñan lañ tamit?
Non, am na nit ñoo xam ni.
Yàlla ministre Cheikh Diba dem na Touba. Bu fekkee am na loo ci xam, loo ci mën a leeral, lan moo war a.
Non, loolu aw ma ci benn information.
Ci contexte bi.
Gis nga, man damay
Am na ñuy xamal sax laal la. Y a réunion d'urgence. On en parle.
Loolu en fait.
Le président de l'Assemblée nationale a écourté son voyage à Paris. Il a été rappelé donc par le chef de l'État à l'interne, Nit Dof.
Léegi nga gis nga gis nga Non, gis nga Gis nga Du mën mënul ñàkk.
dañoo commencé créer climat waxtaan woo jéem a sauver. Maanaam loolu noonu yi bëgg. Bañ a am Fan la mbir yi toll, Nit Parce que am na ñoo xam ne wax nga ko léegi, bëgg nañ ngeen rassurer leen.
Gis nga li ma lay wax nii. Non, gis nga Yaa Moussa. Yaa Moussa, li ngay wax nii, ci contexte bi ñu jëlee affaire bi, mënul ñàkk. Ndax est-ce que toujours dañuy jël de la hauteur, gérer ko rapidement, foofu la ñuy wax. Mais quant à am na loolu lu mënul ñàkk la. Te ci biir loo bi, allez pas croire que ñëpp ay Ousmane Sonko la ñu. Il y a des lâches, des traîtres.
Seen biir.
Des arrivistes, des nit ñoo xam ne am bëgguñu affaire patriotisme, nekkul seen deret, am na ci loo bi.
El Malick de ne woon na am na ci seen.
Mais non, si xam nga, ce serait mentir au Sénégal de dire que ni tout est parfait. Ça n'existe pas. Am na nag nit ni ñuy xamee mooy sa doxalin. Ci sa doxalin laa la wax la ñuy xamee yow ban façon nit nga. Am na ñoo xam ne ce vice là moo nekk ci ñoom. Dañuy ñëw ci yow, yaa Moussa, loo xam ne nekkul woon sa programme, nekkul sa xarit, nekkul sa doxin, ñu commencé xool naka lañ la ko cofe par ndànk-ndànk, di organiser ay affaires yoo xamante si nii loolu mooy indi clan, loolu mooy indi. Bu ma sori ci ay wax, dafa am benn wax boo xam ni xam nga dëkk bi, ku mel ne Cheikh Yérim Seck naa fekk la, loolu ñëpp xam nañ ko. Bu dee analyste la, amul xam-xam, il est le plus nul. Mënuñu am ay Abdoulaye Mbow, am ay Abbas Sow. C'est-à-dire que ni kooku dafa ñëw napp Sénégalais yi depuis le début, lépp lu mu mës a wax c'est erroné. C'est quelqu'un boo xam ne, non, dama lay expliquer moo tax man la naa fekk la. Dafa am di nga Sénégal lu ñu la mu yàgg rek wuy ma. Non, déglu ma. Mooy analyste la, mais soo delluwaatoon ginnaaw, man personnellement musuma kii dugg, parce que dès le début y a un truc boo xam ne sama sixième sens damay wax que ni kii c'est un hypocrite. Say prise ñëpp ñu nga te c'est quelqu'un boo xam ne day vague ni day wax ay wax, c'est na Sénégal dina ne ay nappante la, te c'est un manipulateur. C'est quelqu'un boo xamante si depuis boobu mu ngi fenn, lu mu wax le suba ñu wane le contraire, et pourtant il continue à être légitime ci plateau yi. Au nom de lan? Li tax nit bu fenee benn yoon wala juum, nañ ko tuddee juum, bu juumee 600 fois ñu bëgg ko jox bénéfice du doute, mais nit mën nga juum benn wala deux. Cheikh Yérim Seck, ñaata analyse li ñëw teg ci taaw bi yépp erroné, mu dem ñu dégg ko ci ay niveau yu baax, foofu ay niveau mu nekk di xulu affaire jigéen, ay affaire sexe, bu ko Adamo wili pande suba Nabou Dash wili, c'est ça son niveau. Ñu toog nekk ci crise, le gars yi revient, il nous dit dem leen creuser ci tàngam, creuser leen ni mën na un maître qui donne des leçons, celui qui a des informations yu nit ñi amul. Lu tax ñu war ko accorder?